Albourakh du ñàkk peut-être laataa ñoo tàggoo ñu am une idée ci lan la ñu koy toppee. Mais Cheikh Ousmane, sànq maa ngi la koy junj ci biir waxam, am na leneen tamit lu mu wax loo xam te ne xaw ma ba xam da nga jàpp ni la muy junj mooy éligibilité wala inéligibilité ki nga xam te ne mooy Barthélémy Dias mi mu ne Ousmane Sonko mu ngi manœuvrer pour mu bañ a bokk ci élection yi. La muy wax noonu mën nañ ko bàyyi xel.
Barthélémy Dias kuy parrain politique am?
Khalifa.
Élection yi passé, Ousmane ñoom ñaar la bokk duma gañe leen seen bureau de vote.
Présidentielle yi.
Waaw, Ousmane kon lan lay ragal ci Barthélémy? Koo xam ne bu bëggoon Ndakaaru doo ci jot, gañe Ndakaaru jox la ko, saa yi ko soxlaa bu ko bëggee jël jëlaat ko. Baat du menace ci Ousmane, loolu débat bu ñu bëgg créer la. Léegi nag man damaa bëgg man Barth bokk.
Barthélémy Dias. Waaw, lu tax?
Ngir ñu régler coow boobu une bonne fois pour toutes. Xam nga boo ko retiré da nga koy may alibi bu mu dawee langaamu. Dañ maa ragal a affronter, dañ ma éliminer, je suis le patron de Dakar. Loolu nañ ko leeral léegi ngir ñu may ñu jàmm li des ci 4 ans wu Jomaay coow loolu.
Mais Ousmane, wóolu boobu ngeen am ci Ousmane Sonko teddale ci élection yi ñu jëm ak kum mënti doon ak coalition yi ni muy formé yëpp, ni mu leen wóoree nii maanaam résultat bi du soppeeku, mooy majorité bi dafay am. Ci lan la wéeru?
Dafa nekk ci digg ndëndëm. Xam nga actuellement nii, fii ak 3 ans maximum, 2 ans minimum, Pastef courbe montante lay nekk. Nguur yi fi mës a jaar yëpp noonu la demee. A priori nag Pastef, sénégalais pour mu commencer weddi régime minimum dana def 3 ans. Waaw, rawatina nag Pastef mi nga xam ne ni ko sénégalais gëmee wuñ ko nguur yi fi romb. Sénégalais yi voté woon y a même pas 6 mois, ah, bëgg nguur gi déroulé, ñooñu lañ bëgg def ci xelu sénégalais yi ni ñooñu changé nañ d'avis ci nguur gi, bëggatuñ ko fi fal. Pa Ousmane, Pastef bu duy son plein, son plein, Ousmane Sonko de battre campagne, appareil bi di dox, Antoine Diome new fa, grenade new fa, lacrymogène new fa, entrave administrative new fa, xajul ci benn coalition ci réew mi. Rawatina bii par rendez-vous bi nekk le retour de Sonko dans les urnes après 4 ans d'absence. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ni même buñ doon def tant de kilomètres, jël métro wala sax avion ngir dem voter biir Europe, danañ ko def ngir jël photo Sonko bi dugal ko ci urne bi. Man xam naa ñoo xam ne amaana amuñu woon temps bi, mais du moment que photo Sonko wu nekk ci urne bi, jaral na leen def déplacement bi ngir jël ko dugal ko ci urne bi. Ndax dañ jàpp ni ñoom dañ ko ameel boor boobu, dañ jàpp ni kii dafa sacrifier beaucoup de choses pour le Sénégal, pour le bien-être des Sénégalais, pour la démocratie. À partir de ce moment, rendez-vous la entre Sonko ak ses inconditionnels. Moo tax man la élection bi, bu opposition bi ñoom ñëpp tànnoon benn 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 voix ne kooku rek la ñuy voter, résultat bi c'est déjà plié.
D'accord, dinaa ñëw sax ci pàcc bi. Li tax ma la ko doon laaj ci kaawu Barthélémy Dias ci inéligibilité beeg éligibilité bi nga xam te ne ñu ngi koy yëkkati, mais ci li nga xam te ne mooy schéma yi dégagé wu gum te ñu ngi jëm ci càmbar liste yi, xamaguñu ñan la ñuy retenir rek ñuy dem. Dinaa ñëw ci pàcc boobu léegi. Buñ ci boolee ci woo Bougane, démb ñu woo Cheikh Yérim Seck, mujj ko garde à vue ci ne parce que dafa weddi li Ousmane Sonko premier ministre ak gouvernement mu wax démb ak barki démb. Jaroon nañu garde à vue ko ci li mu tontoo.
Yérim moom bi ñu ko waree garde à vue dafa yàgg. Yérim Seck, man dama yaakaar ne nguur gi dañuy door a seetaan ay sortie. À part sortie bi mu def ak Pape Ngagne di présenter livre bi, émission yi mu ci teg yëpp tenu na des propos irrespectueux envers des autorités de l'État. Fen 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 rek la doon utiliser. Yérim amul teggin benn instant. Kàddu yu irrespectueux. Man toog naa ne nguur gi xanaa saanuñ Yérim Seck. À part nee naal bi mu def ak Pape Ngagne doon wax ci yonent bi, sortie bi yépp à charge et très virulent la ci nguur gi. Baatu fen rek lay utiliser: fen nga ba jël réew mi, fen nga ba lii, fen nga ba nangam. Mais à un moment donné, il faut savoir l'arrêter. Beneen bi, Yérim dafa yëkkati ay kàddu. Wax ni ki ñu jàpp noonu, Jérôme
Bandiaky.
Fetal bi ñuy wër ci moom, xawma bi ñu ko jàppee, kenn ki ko jox ci mouvance nguur gi la bokk. Loolu bu dee du dëgg nag ci enquête jàmbur.
Te amul neneen nuñ koy saafara lu may garde à vue, woolu la, tëj la.
Xam nga, état de droit duwul bàyyi nit ñi wax li leen neex de, loolu du état de droit.
Oui, je reprends les propos de
État de droit mooy nit ñi di wax li leen neex te mu tegu ci yoon.
Vraiment.
Oui, mais je reprends les propos de Alioune Tine mi jàpp ni du yoon wi.
Waaw, Aliou Tine moom.
Yoon wu du ay woote tëj. Du solution.
Non, Aliou Tine moom, Bu ko nguur gi dégloo moom, ci anarchie la ñuy nekk. Ku yeewu saaga ndey, ku la neex toog.
Dégg nga bu Ndiaye Cissé naka noonu.
Bon, est-ce que marché yi taxawul tamit?
Ah.
Est-ce que marché électoral yi taxawul tam? Xam nga élection yi Xam nga élection yi, déggoo benn expert électoral.
Cheikh Ousmane. Cheikh Ousmane, tey di nga xëyam.
Ah, li ma la wax ba ko xel.
Ah.
Ah, expert électoral yi nii, xam ne bu élection jotee dañ daan sucré wu, dafa mel ni ren amul.
Mën naa justifier le fait que ñuy waxee ni.
Mais bien sûr.
Alioune Tine, ku ko xam ci ton démb nii la daan waxee.
Waaw, mais Aliou Tine des fois daan na noppi période bu yàgg sax.
Noppi.
Waaw, nee naa la Aliou Tine.
Ci jamonoy Macky Sall.
Ma posé waat. Waaw.
Ba mujj ñu naan ko yow souteneur Ousmane Sonko nga. Xanaa loolu fekku la fi.
Aliou Tine loolu fin bi la, mais Aliou Tine début bi nii dafa génnoon sax réew mi. Boo bàyyee xel, Aliou Tine, Macky Sall fal na diir waxul de, diir waxul. D'ailleurs loolu moo damm la M23 dynamique bi mu nekkoon. Xam nga, man li ma gëm, Aliou Tine c'est un sentinelle des libertés et des droits. Loolu on n'en disconvient même pas, mais loolu waru tax nga bëgg nekk l'avocat du diable. Nit ku saaga Kader, mu taxaw ci plateau naan dañu corrompre police ay émigré. Maanaam xam nga Kader kàddu mi nit ñi duñ ci jaarat. Daf ne ñi dee ci gaal gi am na ñu ko ci yónnee message na ko ñoom bi ñuy dem police da leen a dab, na leen joxoo leen ñu suñu wàll, ñu ne ko jox nañ ñeneen police, ñu ne ko du ñooñu ngeen war a jox, ñun ngeen war a jox. Saa yi loolu c'est des accusations très graves. Mu dawalaat tuuti naan est-ce que posone wuñu ña ca ña dee ca gaal ga ngir ñu bañ a àgg.
Mu ne doyoon na sëkk rek ñu woolu ko ne ko li ngay wax ci lan la tegu, bu amul ñu xamal que ne amul. Que ñu koy fajee.
Aliou Tine Aliou Tine la gën a xam.
Tëj.
Boo diffamé corps bu mel ni police ak yooyu, suite bi du nekk loolu, dañ lay jàpp. Moo la ko gën a xam. Maam Kader buñ ko mayee LP sax na sant Yàlla. Waaw, police sëriñ bi yow xam nga ko, c'est la loi.
Fa ngay defit Cheikh.
Cheikh Yérim moom bi ñu ko waree jàpp dafa yàgg, dafa yàgg moom.
Yérim Seck.
Non, sérieux, dama nga saanaat.
Doyutoon un démenti, débat contradictoire ci li mu wax nii, li ñu wax nii foofu lañu fekk réew mi, ah, niñ ko waxee demewut noonu.
Non, Non, xam nga Yérim jàpp
Joxe ci ay lay. Que ñu démentir ko ci champ boobu noonu mu leen woolu.
Non, yow.
Argument la ngeen wax uute nag li ma documenté wu gis ko. Yombutoon rek ñu fekk ko ci terrain boobu, tontu ko ci terrain boobu.
wax ak Saaga bokkul. Di wër di saaga nit ñi bokkut ak indi poser un débat contradictoire, nit ñi fekk si la ci nga débat d'idées. Waaye wër di sosal nit ñi ak saaga nit ñi tamit neexul de, saaga neexul de. Xam nga Yérim lu ko dal fiiraange la.
Fiiraange.
Waaw, gis nga Yérim bu toogee di xool Ousmane Sonko, aura bi mu am ni ko Sénégalais yi gëmee, xam nga ku muy gis boppam bi mu rate. Yérim mënoon na nekk place Sonko su gëmoon boppam, dëdd yu bëri. Boo xoolee Yérim ñaari yoon woote na ni day wàcc ci champ politique bi, mais ñaar yëpp day rasuwaat.
Wàccoon na sax di.
Te ñaari yoon yëpp.
Yaa ngi koy fàttali mobilisation bi mu joxe woon fii ci CICES.
Te ñaari yoon yëpp daf fekk mu am problème ak yoon.
Nu partem ba tuddoon sax mouvement ba waaye.
Patriote citoyen 220.
220, waaw, exact.
Xam nga boobu dafa génn kaso lancé ko. Biñ ko jàppee l'affaire Bati plus garde à vue ba mu génn woote waat. Mais yëpp day ras, ñemewut.
Lu mu ragal?
Ah, dossier yi moom.
Dossier.
Waaw, dafa bëri.
Yu ute yi nga wax ni.
Ah, xam nga bëri na Yérim, bëri na dossier yu mu amoon yu pendant woon devant la justice yoo xam ne est-ce que vidé nañ ko totalement?
Oui, bu dee ni dossier
Nee naa la xolal, bu xoolee Sonko boppam bi mu raté lay gis, parcours bi mu waroon am moom, engagement bi mu waroon am, taxawaay bi mu waroon am, moo tax jalousie day ñëw. Léegi nag Yérim son stratégie wala sa façon de faire mooy comme que sénégalais jàpp nañu man setuma, waa léegi xaaral ma def seen xel ni kenn setu. Yérim boo xoolee lii muy discours fii, kenn set, Del bàyyi xel waxam rek. Toujours da lay ramener ci waa kenn setul. Li ma benn paa daan wax fii, doomi kenn jubut, moom doomam jubut, waaye loo wax mun la fii doomu kenn jubut. Ma ne ko déet, yow neel sa doom jubul rek. Yérim foofu la nekk. Man setuma léegi, kenn setul. En fait man dama ko xaw a yërëm des fois.
Yërëm.
Dafa raté, dafa raté, non sérieux. Yérim booy jàng profil am da ngay xam ni dafa bëri lu ko sonal. Mu xaw a waaw yërëm di Yérim des fois mu koy xaw a yërëm. Xam nga Yérim Seck, koo xam ne bu daan wax nit ñi dañ lay déglu religieusement, nga dem ba yow booy wax yow ak zapping bi reetaan loo nit ñi mooyam loolu. Mais loolu saa yi en terme de déconstruction, loolu amut. Maam Yérim ni mu perte altitude, musuma gis benn homme d'opinion bu ko perte crédibilité. Yérim dafa jóge ci 1000 à zéro. Yérim dooroon wax sénégalais yépp na pat di ko déglu religieusement. Chroniqueurs yi, journalistes yi sax dañ doon am complexe Yérim ci plateau. Léegi Yérim Seck moom ak zapping ñooyam ma moment de rire la nday wax nit ñi reetaan.
Bu dee Bougane ngeen moment de rire la, Cheikh Yérim it nga ni.
Looloo léegi nag lii moo tax nag nguur gi nar a gagné largement élection yi. Ñi leen di opposé wala ñi ànd ak ñoom ñëpp, bu ñuy wax nit ñi dañuy reetaan.
Te c'est Madiambal Diagne moo ñu ko annoncé it.
Mooy Mooy jàmb di séddale.
moom it njort na ni. Ah.
Waaw, moom mooy jàmb di séddale, dana sédd boppam nag léegi.
Moo ci topp.
Mbaaru moom itam Bu moytuwulee boo ci nar a topp.
Bon, je sais pas, bu ci toppee du ma bett parce que Madiambal jàpp nañ fi nit mu alerté wu. Man loolu daf maa jaaxal ba tey man.
Ok.
Bëri na Jérôme yi bi ñu ko jàppee, gis nga tuitu Madiambal bi, du lu ma créé. Madiambal Diagne bi nguur gi toogee, nee naa la xamu nu mu mel, xale bu génn ci mbedd bi def gaaf, daw dugg seen kër di xaar ñu ñëw boole ko. Saa yu nit sone mu tiit daw yëndu buntu. Madiambal bi nguur gi faloo ba tey ci loolu la ne. Xoolal, Madiambal dem na ba génn ci réserve am, dugg ci liste politique. Ça veut dire beaucoup de choses. Moom Madiambal bu sañoon du dugg ci terrain bi, day continuer ci lim nekkoon, soi-disant neutre te neutre. Madiambal dem na ba wàcc ci terrain politique. Pa Ousmane, loolu war nga ci jàngat.
Loo ci jàngatee mooy.
Bëri na.
Ah.
Bëri na. Est-ce que dawul uti immunité?
Pour lan? Lu muy doyee?
Yàlla rek a xam.
Lu muy doyee immunité?
Xam nga Madiambal moom bëri na loo koy dégg moom. Waxuma moo def, loo koy dégg bëri na. Suuf sam seeg ay dossiers yu ñu koy dégg bëri na. Peut-être am na ci boo xam ne bëgg na ko daw gàttandu.
Ban ci?
Non, xaw ma. On sait Xamoon kañ na la bii.
Ah déet, yow kay mënoo xam. Ah.
Waaw.
Ak yi nga xam yëpp ci réew mi di ko wax fii. Jàmbal di homme public ak chaque jour ñu dégg ko moom.
Nga ne kan?
Ay bagages am mën laa të.
Nga ne kan?
Bàyyi dossier yi.
Madiambal.
Waaw, doo ci teg ma bi.
Lan laa wax?
Jàmbal laa dégg.
Damaa juum. Madiambal, maa ngi jéggalu.
Li ma xam ba xam ko daal mooy tey lépp leer na. Xam nga Madiambal daf noonu nit ki neutre la.
Maa ngi saabu.
Tey feeñal na kanamam, mi ngi noonu ci benn liste di politique. Nii la yàgg faree, daf ko daan nëbb rek. Nii la yàgg faree, musu ko nëbb, wala daf ko daan nëbb plutôt, waaye musul neutre. Léegi nag benn affaire dañ koy retenir ci coow li.
Mooy?
Ñun configuration bi nekk di def nii dafa arrangé nguur gi.
Daf ko arrangé.
Maanaam Pastef mënul woon rêver ci meilleure situation que bi mu nekk nii. Mooy ñi dundee réew mi ñëpp ñoo bokk def benn bloc taxaw janoon ñoom. Journaliste, homme politique, ainsi de suite, homme d'affaires rek ñoo def benn bloc bëgg a janoon ñoom. Combat bi.
Ñi dundee réew mi da nga ciy boole Bougane Gueye Dany, ñi dundee réew mi da nga ciy boole Cheikh Yérim Seck.
Waaye Yérim moom ci ñu dundee réew mi la bokk.
Da nga ciy boole Madiambal Diagne.
La illa number one.
Aha.
Waaw, ci première loo ba la bokk.
Te ku la laaj dossier am nga ne xamoo dara te mën a wax ni dundee na Cheikh Ousmane yaa doy waar.
Bàyyil ma yem foofu rek. Bàyyil ma yem foofu rek. Ah, Madiambal kat. Ñaata yoon nga ko gis fii lébu yi ñëw di kaas ci seen suuf si?
Waaw, ay waxi kese la de, ba fii amul lu ko prouvé de.
Ah, yow nit a ngi ñëw sa kër naan la fi nga dëkk moom. Dama la laaj rek, yow nit a ngi ñëw sa kër naan la fi nga dëkk moom. Yaa lu tax ñu def ko moom? Nit fekk la yow, nit ak këram sañ-sañ bi nga am, nit ñëw fekk la fa taxaw sa buntu kër. Loolu xola, loolu bu ko nit amee fit rek am na ci as tuuti gu mu jafandu sa kër.
Yow xam nga kenn ñëwul sa kër naan la fi nga dëkk moom jeex na.
Sa xeetu reetaan bi day def vrai reetaanu kokkali, vrai reetaanu kokkali.
Di taxaw, yow kenn xalaatul ñëw sa buntu kër taxaw di wax. Jeex na. Xam nga Cheikh, nañu waxante dëgg, fi mu toll nii fi ñu bëgg yóbbu débat bi, gis naa nag ay une di ko def, d'autres gens vont sortir, restriction des libertés.
Du foofu de. C'est ça.
Pastef waroon nañ def lii, ñëpp waroon nañ ko def ba mu des moom. Saay ñun kenn gënuñoo sonn ci xeex Macky Sall. Xeexuñu woon Macky Sall pour nit ñi di daggal nit ñi ndey ak a sosal nit ñi ci plateau yi.
Dëgg dëgg.
Ñun dañoo xeexoon Macky Sall pour ku saaga nit ndey ci plateau, yoon jàpp la. Amul xàjj ak seen. Ku sosal nit ci plateau, yoon jàpp la. Ku diffamer nit, yoon jàpp la. État de droit boobu mooy bilan immatériel boobu lañ doon xeexee Macky Sall. Ci man réew mi ngi ci yoon de. Buñ demee ba ñi foogoon seen bopp des tout puissants, yoon di leen woo, réew maa ngi ci yoon. Saa yi lii mooy dëgg. État de droit ne veut pas dire anarchie. Liberté d'expression bi ne veut pas dire mais di sosal nit ñi, di saaga ndey nit ñi. Da nga am liberté, nit ki am liberté, te nit ki amoo droit de ko jeter dans la pâture comme ça. Yeewu rek toog sa télé, dajji sa costume bu bees, ku ñu wax nga saaga ko.
Dëgg dëgg.
Ku ñu wax nga sosal ko. Li nga wax doo ko teg fenn pare.
Dafa ëpp de, dafa ëpp, c'est trop.
Mais pas Ousmane, loolu du journalisme.
Ba pare sañ-sañ bi ñu am nii amuñu ko woon ci temps bi fi Macky nekkoon. Bii dafa ëpp en fait, seen degré dafa gën a yokk.
Moo fi xëy bis xoolal bind livre, jël ay gor yu set wecc, sosal leen du début à la fin. Nit ñi tontu ko, mu ne dañoo allergie critique. Maanaam moom mun na jël na bàyyi diw, yow la ñu bettoon ci corniche bi, yow ak jigéen, waaye moom ku ko tudd bëtam yi xonk. Loolu saa yi du noonu.
Oui Salma, du noonu.